Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Tey damay def lu ñuy wax round up de l'actualité, ndaxte développement yi dafa bëri ci actualité nationale, bëri ci actualité africaine, bëri aussi ci actualité géopolitique mondiale. Waaye dama koy tàmbalee ci lii nga xam ne mooy actualité géopolitique mondiale bi. Mooy situation bii nga xam ne réewum Sénégal mu ngi koy dund, te ñëpp nee nañ ci taarixu politique bu Sénégal kenn mësul dund contexte bi ni mel. Démb nag njiitu réew mi génn na, mais avant muy génn, xam ngeen ne oote woon na lu ñuy wax dialogue national. Dialogue national ba, ñi ca bëggoon dem, dem nañ ca, ña nga xam ne bëgguñu soon dem, demuñu sa. Waaye lii nga xam ne mooy conclusion yi nga xam ne moo tukkee ci dialogue national bi, démb njiitu réew mi dafa def benn tweet bi nga xam ne mu ngi xam ne moom à partir du 2 avril dina won, maanaam dina bàyyi nguur gi ci réewum Sénégal, dina bàyyi nguur réewum Sénégal, te moom dina jël conclusion yi nga xam ne moo tukkee ci dialogue bi nga xam ne woote woon na ko, yët ko ñii nga xam ne ñoom ñooy waa Conseil constitutionnel, ñoon di wooye les sept sages. Xam ngeen ni opposition bi tamit bind nañ bataaxal lii nga xam ne mooy Conseil constitutionnel pour mu àddu ci situation Sénégal, mooy maanaam jamono ñu tollu tembe tembe Sénégal yépp di kenn benn kuréel la ñuy xaar, muy Conseil constitutionnel, pour mu wax ñu lan moo nar a doon sunu ëllëg ginnaaw bu ñu duggee ci mbii ca mbaalo bi, ci pëccëxoo bii nga xam ne daanaka dañ see ngiroo, kenn mënul taxaw wax lan moo nar a nekk sunu ëllëg. Ñu ciy xaar lii nga xam ne mooy Conseil constitutionnel. Man nag tey jàngat bi dama koy indi si ñaari kàllaame yi nga xam ne daanaka moo tënk képp kuy doomu aadama ak foo pàcc boo mën a bokkee. Ñaari kàllaame yooyu yàlla lañ mooy lu ñuy wax serment ak promesse. Ñu koy firi ci wolof mooy giiñ ak dige. Xam ngeen ne ci Sénégal lii nga xam ne moo ñu tënk bépp citoyen mooy lu ñuy wax charte ndéem réew, mooy lu ñuy wax la constitution. Te njiitu réew mi bii nga xam ne moom la ñuy fal wala moo xam ne moo nekk ci nguur gi, moom dafay giiñ ci constitution réewum Sénégal, wax ne dina wàccoog constitution bi, dina ko doxal, dina fexe ba daal lépp li nga xam ne moo nekk ci constitution bi ñu tënk ko, moom dina fexe ba wàcceeg moom. Moo tax ñu koy woowee le gardien de la constitution. Mu am aussi ay corps yi nga xam ne ay corps yu bëri la, moo xam magistrat la, moo xam force de défense la, moo xam greffier la, moo xam ni ñu koy waxatee, kuréel yu bëree bëri bëri dañuy waat, mooy lu ñuy wax serment. Bu nekkee médecin yi, am na lu ñuy wax serment d'Hippocrate. Bu nekkee magistrat yi, dañuy waat ci loi ak règlement yi. Bu nekkee force de défense, dañuy waat ne nañ wattu kaaraange réew mi. Loolu la ñuy wax serment. Bu nekkee citoyen lambda yi aussi, ñoom ñëpp ñu nekk ay woy gëm, dañuy tënku ci lii nga xam ne moom mooy diine, mooy maanaam ñun suñu dund, lii nga xam ne moo ko tënk bokk na ci lu ñuy wax serment, bokk na ci lu ñuy wax promesse. Lu tax ma yaatal ko ci ba ci diine yi, moo tax ma defal leen Bible, defal leen Coran, defal leen constitution, ndaxte boo xoolee suñu processus dund yépp, doomu aadama yi ci teeyu bakkanam moom mooy jël engagement ne dina wàccoog lii nga xam ne bu fekkee constitution la wala bu fekkee ne corps bi nga xam ne da caa bokk, mu am lu ñuy wax ay codes yi nga xam ne da nga war a wàccoog moom, ñu koy wax serment. Ñoom dañuy faral di amal li ni mel. Léegi nag man laaj bi nga xam ne moom mooy sama laaj mooy lan moo tax ñun doomu aadama yi ci sunu lafu bakken, mooy maanaam sunu teeyu bakken, nga xam ne kenn forcé wuñu ci len, kenn contraindre ñu ci len, ñuy dugg ci ay corps, moo xam magistrat la, moo xam politique la, moo xam corps yi nga xam ne daal dafay laaj yow ngay giiñ pour wàccoog lii nga xam ne ca ngay dugg, wala ci wàccoog lii nga xam ne moom ngay yóotu wala moom nga bëgg a doxal. Waaye chaque fois dañuy gis ne doomu aadama yi dañuy am ay jafe-jafe yu tara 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 ak wàccoog lii nga xam ne mooy seen serment, ak wàccoog lii nga xam ne mooy seeni dige. Man foofu la sama laaj di nekk. Lu tax ma wax li ni mel? Ndaxte bu fekkee ne njiitum réew mi dañoo ne constitution moo ko tënk, te moom dafay giiñ ci constitution ne dina wàccoog lépp li nga xam ne dafa tegu ci constitution bi, ñu gis ne réewu Afrique yu bëri dañuy am jafe-jafe ak seen constitution ak doxalin bi, mooy maanaam ndax lu tax njiitu réew yi du ñu faral di wàccoog li nga xam ne moo leen tënk di constitution? Ñuy gis ne justice réewum Sénégal ñu ne am na ay jafe-jafe, te ñooñu aussi am na lii nga xam ne moo leen tënk di mooy maanaam serment yi nga xam ne dañ koy def pour ne dinañ respecter wàccoog lépp li nga xam ne moo tënk seen métier. Ñu gis ne justice dafay am ay jafe-jafe. Ñuy gis ne ci wàllu comme li ñuy wax médecine am na ay jafe-jafe, am na ay manquements yi nga xam ne dafay am. Ci wàllu force de défense et de sécurité, ñoom loi règlement tënk leen, ñu gis ne aussi dafay am ay jafe-jafe. Bu ñu ñëwee ba ci si lii nga xam ne mooy citoyen lambda bi, mooy maanaam kii nga xam ne dafa ne moom woy gëm la, dafa gëm soit Bible, soit mu gëm lii nga xam ne moom mooy alxuraan.
Léegi boo nekkee way gëm te nga yow te way gëm yooyu noonu, dafa am lu ñu aussi lu ñuy wax commandement, mooy maanaam lu ñuy wax ay digle yi nga xam ne képp ki nga xam ne yow way gëm la ak ci way gëm boo war a bokk, da nga war a wàccoog li nga xam ne moom la sa diine wax. Te loolu yëpp lenn moo koy tënk, mooy lu ñuy wax les 10 commandements. Ndaxte yaakaar naa ne ci religion yi nga xam ne wala ci diine yi nga xam ne Yàlla moo leen wàccee fii ci dunia bi bokk, ñoom ñoo bokk lu ñuy wax les 10 commandements, mooy maanaam fonkal say waajur, doo njaaloo, doo fen, doo faat bakkan yi. Ñun ñëpp xam nañ 10 commandements yi, jàng nañ ko. Doo giñ ci asamaan parce que fa la buur bi Yàlla nekk. Loolu yëpp mu nekk ay dige yi nga xam ne doomu aadama bi, citoyen lambda bi, way gëm bi, loolu moo ko tënk. Ñu gis ne ci sunu réew da ngay gis benn citoyen bi nga xam ne moom diine may na ko mu am ñeenti soxna. Moom mu nopp kenn wala muy bëggante kenn, ne ko: "Yow de, bëgg naa la mbëggal bi nga xam ne ndéem am naa sañ-sañ am ñeenti soxna sax, waaye man monogamie laay signé." Dem ba ci yoon signé monogamie. Ñu dem ba ci biir, kooku nga xam ne moom moo déggoon way gëmam ci lafu bakkanam, ci li nga xam ne kenn forcé wu si, kenn contrainte ko, mu dem di def lu ñuy wax takk suuf. Moom ay yeneen way gëm yi nga xam ne ñoom tam dañuy bokk ci diine bi nga xam ne da leen may leen sañ-sañ ñuy am ay jabar yu bëri, maanaam benn jabar kot lañu war a am droit am, ñuy dem di lëkkaloog yeneen soxna bay mbir di ci xew. Mu nekk nag ay manquement wala ay promesse wala ay dige yi nga xam ne da nga koy def ci askan bi. Ndaxte promesse mooy li nga xam ne da nga koy teg ci penc mi ci sa lafu bakken, kenn forcé wul si, nga ne: "Man de dinaa doxale nii, man de dinaa jëfee nii, man de dinaa wàccoog lii." Te tey jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci société sénégalaise, moo am ci àdduna bi, rawatina suñu réew, bokk na ci lii nga xam ne moo ñuy tënk ñun ñëpp, muy ñaari kàllaame yi nga xam ne wax naa ko, muy maanaam di serment ak di promesse. Te ñaari mbir yooyu noonu dañ koy manqué. Ndaxte tey bu ñu nee Sénégal réewum diine la, dafa nekk diine bi dafa fës ci réewum Sénégal. Ñu gis ne day nii nga xam ne dañ cee tënku bokk ci diine bi, ñoom ay charte ak ay commandement yi nga xam ne da koo teg, ñu wax ne njaaloo warul am. Ñuy gis ay lomotif yi nga xam ne daanaka chaque weer ñu ne am na lomotif Mbour, am na lomotif maanaam Saly, am na lomotif Cité Mixta. Ñu ne déetawaay, ñu ne am na ay borom kër yi nga xam ne dañuy wàcc seen soxna dem di njaaloo gi chaque jour ba seeni vidéo ak seen lépp di feeñ. Te loolu yëpp am na, ñun ñëpp am na lu ñu tënk. Maanaam est-ce que jarate na ñuy teg ay charte? Xam ngeen ne société boo gis dafa am lu ñuy wax ay coutume. Coutume mooy maanaam ay genre doxalin yi nga xam ne dafay dem ba dafay sax ci dëkk bi. Mooy société ba leen dem, am na lañ fay tere, am na lañ fa daganal, am na lañ fa daganalul. Diine boo dem, am na lañ fa daganal, am na lañ fa daganalul. Sartu ndey réew boo gis, am na lañ fa lañ ko tëralee ba nga xam ne loolu moo war a tax ba lu ñuy wax sunu dundin war a mën a nekk lu koy réglementé, luy tax ba kenn du mbëkk sa morom, kenn du gaañ sa morom, kenn du empiéter sa territoire morom. Te gis nañ ne ñun suñuy jafe-jafe ci loolu la tënku, mooy maanaam lan moo tax lii nga xam ne moo war a réglementé suñu dund, muy maanaam diine yi nga xam ne nee nañ ca lañ bokk, te diine yi am seen code. Mu ngi mel ni daal ñun dañoo tumaranke lu ñuy wax code d'honneur, ndaxte code d'honneur mooy tax ba lii nga xam ne charte boo dem, parce que dañuy wax bonne vie et mœurs. Bonne vie et mœurs mooy lan? Mooy maanaam tey soo bëggee doon ab homme politique wala nga bëgg a jiite ab kuréel, dafa war a am noo war a mel ci penc mi, am noo war a mel sa biir kër. Léegi nag loolu yëpp ñun dañ ciy gis muy nekk ay mbir yi nga xam ne dañ koy salfaañe, nit yi teg seen bët, mel ni kon réewum Sénégal règlement yi nga xam ne dañ koo teg, mooy moo xam charte ndeyum réew la di constitution, moo xam ay serment la bu magistrat bi, bu médecin bi, bu greffier bi, bu keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp dañuy taxaw waat ne dinañ wàccoog lii nga xam ne, ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy taxaw ci pénc ma wax ne: "Man de diw dinaa dogoog lii, dinaa wàccoog lii, wala du ma def lii wala." Te loolu yëpp tey moo nekk jafe-jafe àdduna bi, mooy maanaam moo tax ba tey ñu am ay jafe-jafe yu tar ba Sénégal nekk ci réew mi nga xam ne kenn wóolootul kenn, kenn gëmatul kenn. Nit yi daal ñoom daal dafa mel ni instant bii nii kenn xamul lan moo leen di guider. Te lii nga xam ne mooy waroon réglementer suñu société, mooy lu ñuy wax serment, mooy lu ñuy wax promesse, mooy lu ñuy wax les codes d'honneur, dafa tumuranke ci Sénégal. Man lii laa gis ci situation politique bu réewum Sénégal ak ci contexte bii nga xam ne ci lañ nekk. Te ñun xamaguñu lan mooy doon suñu ëllëg, lan moo nar a nekk lii nga xam ne moom la Sénégal di tàbbi ginnaaw bi ñu duggee ci mbii ca mbaalo bi, ci pëccuxoo bii nga xam ne lépp ñàkk bañ a sàmmonteeg texte yi, ñàkk bañ a sàmmonteeg suñuy digge, ñàkk bañ a sàmmonteeg suñuy kaddu moo ñu ko jural.
Coïncide weer bi ñuy jagleel jigéen ñi, mooy mois de mars. Xam ngeen ne weeru jigéen ñi la.
Mu am nag benn mbir moom ci réewum Sénégal, am benn journaliste bi nga xam ne moom moo tudd Maïmouna Ndour Faye. Ginnaaw bu mu defee émission ak député bi nga xam ne mooy Farba Ngom, di ñibbi këram, sa lañ ko agressé, jam koy paaka ba bakkanam xaw na cee rot. Ba instant bi ma wax ak yéen, mu ngi ci hôpital, muy ñu koy faj. Mu nekk nag mbir mi nga xam ne ñun ñii nga xam ne dañoo gëm lu ñuy wax démocratie, gëm lu ñuy wax liberté d'expression, dañ koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Ndaxte képp ki nga xam ne da ngaa dëkk ci réewum Sénégal te yow xamoo lan mooy débat contradictoire, mooy maanaam wuutee xalaat, yow sa place du ci réew mi. Yow sa place mooy ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkk Kim Jong Un bu Corée du Nord. Sa dëkk, sa place mooy Russie bu Vladimir Poutine. Sa place mooy fépp fi nga xam ne benn baat moo fay jib. Waaye mënoo ne da ngay yeewu ci réewum Sénégal bii nga xam ne atum 1960, indépendance ba léegi, démocratie moo fi am, wax sa xalaat am fi, lépp am fi. Yow nga ne kàddu bi nga xam ne kàddu bu waroo la, yow doo ko dégg ci réew mi, ba mu jaral la nga jël sa ngànnaay nga ne da ngay faat ab journaliste. Loolu ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem, rawatina nag ci bi nga xam ne da nga koy def ci ki nga xam ne ab jigéen la, néew ci doole. Xam ngeen ne yàgg naa leen wax ne leen lii nga xam ne mooy message de haine yi nga xam ne dañ koy jàllale ci Facebook yi, ñi koy def ay lâche lañ. Ndaxte boo xoolee ñi dàq saaga ci réseaux sociaux yi, ay compte privé la ñuy am. Ñii nga xam ne ay ñaawteef kese la ñuy def, ñooñu dañuy nëbbatu, mooy maanaam du ñu feeñal seen xar kanam, doo dugg seen compte ba gis fa dara. Te loolu nag mooy nit yi nga xam ne, na ma Yàlla baal, mais du ñu ay góor. Ndaxte boo nekkee góor Yàlla dëggantaan njaay, la ngay def da nga koy ñeme, da ngay taxaw nga wax ko, nga assumer ko. Ndaxte bu fekkee ne yow la ngay def da ngay làqatu, da ngay wut ay pseudo, da ngay def ay compte privé pour di saaga nit yi, nekk sa ginnaaw ordinateur di saaga nit yi, di def li nga xam ne dafay jaxase askan bi, di def li nga xam ne dafay tax ba communauté yi di jàmmarloo. Parce que wax naa leen ne réseaux sociaux yi, ginnaaw bu ñu wàlliyansee, ña leen sas, ña leen nga xam ne ñoo ko créé, lu baax lañ ci jublu woon. Lii di Twitter, lii di Facebook, lii di TikTok, dañ koo def pour boole askan bi, pour ñëpp ñi nga xam ne amu ku nekk am nga lu nga war a jëbal, li nga war a jaay, li nga war a jàllale, nga jàllale ko ci yar ak teggin, mooy ci maanaam lépp li nga xam ne da ngay wàccoog lu ñuy wax àq ak yelleef doomu aadama. Waaye Afrique moom, gis nañ fi lii nga xam ne mooy invention yi nga xam ne dañ koo jagleel pour mu war a jëriñ askan wi, ñu ci bëri safaan ba lañ koy utiliser, mooy maanaam di ci def li ñuy wax ay message de haine. Gis ngeen ne ay tey coow li bëri na ci réseaux sociaux yi jëm ci communauté yi. Loolu moo taxoon ma ne leen man gëwuma lu ñuy wax intégration africaine, ndaxte Côte d'Ivoire chaque jour coow nga fay am ci détails yi nga xam ne ay détails yi ñàkk fayda la, te ñu koy indi mooy ñu ñuy wooy ay influenceurs. Tey réewum Sénégal am na coow lu rëy lu dox ci digganteem ak Guinée Conakry, ba ñenn ñi ñu ngi wax ne Wally Ballago Seck warul ñëw def concert foofu nga xam ne moom mooy Guinée Conakry. Lu ko indi? Ay coow yi nga xam ne nee nañ ay Soul Bang's moo ko indi, ay coow yi nga xam ne nee nañ ay mariage maa xama yaama siga moo ko indi, ak yeneen yi ngi mbir. Les communautés cultivent la haine entre eux, rien que pour am ay vues, rien que pour def buzz. Jaral na leen ñuy taal ay daay, jaral na leen ñuy attiser la haine, jaral na leen ñuy indi ay wax yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne fa muy mujjee wala njeexital bi du doon dara lu baax ci Afrique bi nga xam ne mooy le continent le plus en arriéré, mooy le continent li nga xam ne moom soxla na développement, soxla na avancement, soxla na lépp. Ñun ñu jël lii nga xam ne mooy jumtukaay xarala yi di ci def lu dul ay ñaawteef, mooy maanaam lépp li nga xam ne lu baax la, message bu positif la, wala lépp li nga xam ne da nga koy fédéré, dañ koy jël sànni ko fële, di cultiver lii nga xam ne moom mooy lii boddi konte xeet, lii nga xam ne dafay indi fitna, wala lii nga xam ne dafay tax ba jàmm ju am ci espace public bi, jàmm ju am ci fii nga xam ne mooy Afrique. Li leen bëggoon indil di ñaawlu nag ba fa ñaawleem acte yi nga xam ne teg nañ ko journaliste bi nga xam ne mooy Maïmouna Ndour Faye, di wax ne képp ki nga xam ne da ngay yeew ci réewum Sénégal te gëmoo démocratie, gëmoo liberté d'expression, sa place du fii. Parce que démocratie mooy wutee xalaat. Wutee xalaat mooy maanaam nit ki dafay am lu mu gëm, nga nangul ko ko, yow nga am li nga gëm, mu nangul ko ko. Loolu nag ku koy yeewoo ci réewum Sénégal te comprendre ko, demal nga dëkk ci Russie bu Vladimir Poutine wala nga dëkk Corée du Nord bu Kim Jong Un.
Xam ne seen xarit Vladimir Poutine tey def na discours, te discours bii nga xam ne def na ko wutewul ak discours yi nga xam ne yàgg na di ko def, ndaxte wax na ne lii nga xam ne mooy sàkkuteefu monde occidental bi nga xam ne ñoom nekkuñu lu dul di noot, di coloniser, di toroxal doomu aadama yi, seen sàkkuteef ci Fédération de Russie lajj nañ ci bu wër a wër a wër. Ndaxte yaakaaroon nañ ne mën nañ tënk koom-koomu Fédération de Russie, yaakaaroon nañ ne mën nañ gàllankoor lii nga xam ne Moom mooy lépp li nga xam ne Fédération de Russie am na ko ci moyen ak ci pexe pour mën a jàmmaarloog ñoom, lépp intact ci fii nga xam ne mooy Fédération de Russie. Te lii nga xam ne opération spéciale bii nga xam ne déclenché na ko, nee na ci front yëpp ñoom ñu ngi ci am ndam, mooy maanaam ñu ngi xuus baax ci réewum Ukraine. Te bu fekkee ne occidentaux yi dañoo yaakaar ne lajj dina am ci ñoom Fédération de Russie, bu yëba ñu dem sawte dem tëddi nelaw, ndaxte xam na ne loolu du mës a am te du mës a nekk. Te bi yoon dankaafu bi indiwaat na ko ci lii nga xam ne mooy nucléaire bi. Tey nee na y a de fortes menaces su ñu jëfandikoo li ñuy wax ngànnaay nucléaire. Tey encore tegaat na li ñuy wax menace nucléaire ci table bi, ginnaaw bi président français bi Emmanuel Macron wax ne ñoom soo moyul dinañ yóbbu ay troupes ci fii nga xam ne mooy Ukraine pour aar askanu Ukraine. Xam ngeen ne occidentaux yi ñoom tamit def nañ bloc, waaye kaddu yi nga xam ne Emmanuel Macron da ko yëkkati, daanaka ñoom ñëpp commencé dàqandoo, muy Olaf Scholz, muy yeneen jiiti réew yi. Nee nañ ñoom parewuñu benn yoon pour yóbbu ay soldats ci fii nga xam ne mooy Ukraine. Mais dans la réalité, OTAN ak moo xam réewu Union européenne yi yëpp am nañ seen i soldats ci fii nga xam ne mooy Ukraine, ndaxte français yi am nañ fa seen i instructeur, mooy ngànnaay yi nga xam ne dañ koy joxe. Anglais yi am nañ fa seen i instructeur, ndax dañuy participer de façon active, ndax si pegg ba lañ nekk di dimbali armée ukrainienne. Mais lu wóor ba loolu mooy am nay armée Union européenne ak yeneen réew yu bëri yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi. Loolu moom c'est un fait, ndaxte amoon na yàggul dara, lii di armée bu Fédération de Russie wax na ne faatoon na benn cantonnement, mooy bombardé na benn cantonnement ba nga xam ne ay français ñoo fa nekkoon, te faatoon na leen ñoom ñëpp. Loolu France da ko weddi woon, di wax ne amul benn soldat français ci fii nga xam ne mooy Ukraine. Mais dans la réalité, ay soldaaru OTAN ñu ngi ci fii nga xam ne mooy Ukraine. Lii mooy position bii nga xam ne Vladimir Poutine indiwaat na ko jëm ci opération spéciale bi, ginnaaw ba mu waree dem campagne. Mooy même discours bii nga xam ne moom la koy moom lay tenir, mooy maanaam ñaawteef yi am ci àdduna bi yëpp wala jafe-jafe yi am ci àdduna, occidentaux yi ñoo koy indi. Ñoom ñooy bëgg a coloniser réew, bëgg a noot ay réew ci ay sanctions yu kenn xamul. Moom Fédération de Russie ak askanam mucc nañ ci te laalewuñ ci. Léegi nag ñëw ci actualité africaine. Xam ngeen ne ñetti réew yi nga xam ne mooy Tchad, di Burkina Faso, di Mali, yëngatu nañ bu baax a baax. Damay commencer par Tchad. Tchad bii nga xam ne ki ñuy woowee le chef de l'opposition di Yaya Diallo Géro, faatu nañ ko ci siège am. Te song boobu noonu, kii nga xam ne mooy général Saleh Itno Déby, di rakku Idriss Déby, bokk nañ ci ñuy wax ne moom moo ko amal, ndaxte song bu métti lañ am bi nga xam ne service de renseignement dañ koo song ba pare dem song siège opposant bi nga xam ne moo nekkoon opposant wu Déby fils. Kooku dañ koo rey. Kii di Succès Masra sax indi na ay kàddu njaal jëmale ko ci chef opposition bi ak njabootam yépp. Mu mel ni kon Afrique, wax naa leen ne dafa yëngatu de façon vraiment dramatique ci ay ñaawteef yi nga xam ne la ñuy dégg tout le temps pays africains yi. Lii nga xam ne nag moo xew ci Burkina Faso mooy maanaam song tamit jihadiste yi dafa gën a jéggi dayoo. Moom ak réew Mali yépp, song yi wàññeekuwul benn yoon. Te ci weerum janvier bii rek, lu mot 430 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci fii nga xam ne mooy Burkina Faso. Te wax naa leen ne général Ibrahima Traoré ay méthode autocrate lay utiliser, ndaxte képp ki nga xam ne da ngay dingat lii nga xam ne mooy nguuram, moo xam médecin nga, moo xam étudiant nga, da lay enrôler par force armée la, yóbbu la nga xeexi te doo ci mun dara. Te loolu nekkul ay méthodes yi nga xam ne lu baax la. Exaction yi bëri na, même ba ci réew Mali, même sax Wagner mu ngi def ay jaloore ak ci front bi. Mais tey la song itam, maanaam modus operandi bi nga xam ne jihadistes yi ñu ngi koy def, moo xam Al-Qaïda, moo xam État islamique, tey lañ ko gën a amal. Même bu fekkee ne sax nangu nañ lii nga xam ne mooy ay mine d'or, parce que xam nga ne ay rebelles yu lay xeexal ñu dem teg loxo ab mine d'or, loolu day gën a ñoŋal lii nga xam ne moo tax ñuy xeex. Te xaalis moo tax ñuy xeex, alal moo tax ñuy xeex. Tey ay rebelle Wagner bu ñu contrôler ay mine d'or, lan la ci askanu Mali di am wala lan la état malien di am? Loolu mooy lii nga xam ne mooy incidence bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy def, parce que wax naa leen ne lii terrorisme cancer la, da ngay dagg benn bopp, beneen bopp judduwaat. Gis ngeen ne État islamique ñaata chef lañ rey, gis ngeen Al-Qaïda ñaata chef lañ rey, mais teewul mbir mi farankulaayu, teewul mbir mi dellu ginnaaw. Tey la mbir mi gën a aay, parce que ñoom dañuy recruter ci askan bi, di fexe ba maanaam di am ay ngànnaay, di am ay moyens, di am ay capacité de nuisance yi nga xam ne ak loo ci faat aussi dina am yeneen yi nga xam ne nañ judduwaat. Parce que boo leen xoolee Nigéria bi nga xam ne mooy la première puissance africaine de l'Afrique de l'Ouest, gis ngeen aussi moom mënul fexe ba delloo ginnaaw Boko Haram bi nga xam ne daanaka moom dafa affilié lu ñuy wax Al-Qaïda. Donc tey Afrique, choix yi nga xam ne jël na ko jëm ko ci xeexum terrorisme, jël seen yoonu bopp, mooy maanaam nekkul li nga xam ne dañ koo jaare ci CEDEAO wala jaaree ko ci Union africaine pour mu doon ay solution. Ñoom seen yoonu bokk lañ jël, ñu ne déetawaay ñu génn ci kuréel yooyu noonu.
Réew yooyu noonu tey la insécurité bi gën a fës foofu noonu, mooy maanaam surtout Burkina Faso, parce que Burkina Faso exaction yi mooy maanaam ay nit yuy nekk seen bërëbu jaamukaay Yàlla, ñu ngi leen di faat, ay villageois yi nga xam ne nangu nañ seen i kër, nangu seen dëkkuwaay, nangu seen i li nga xam ne moo doon tax ñuy dund, mooy li ñuy wax seen moyen de subsistance, di ay tool ak ay ñoomin seen yépp nangu nañ ko. Tey instabilité bi tey foofu la gën a fësee. Léegi nag damay indi benn actualité bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu koom-koom. Xam ngeen tey ba dinaa déroger ak sama règle. Xam ngeen ne fii mooy këru Léon Balthazar le Caméléon. Su may wax Léon Balthazar le Caméléon, mooy maanaam Olof Njaay mooy faral di wax ne kaakatar garab bu mu yéeg niroog moom. Mooy maanaam actualité, man awma ci sens interdit. Lépp li nga xam ne sujet d'actualité mën nañ koo traité fii nii. Te dañoo am ay panoplie yi nga xam ne peut-être jot bi moo ñu dul may ñuy mën di am jot di def ay live ak yi ni mel, mais actualité am ñu sens interdit. Tey actualité koom-koom bi naa si ñëw, parce que xam ngeen ne CEDEAO, réewum Nigéria moom mooy locomotive bi, toppoon ci Ghana, toppoon ci Côte d'Ivoire. Réewum Côte d'Ivoire ruppi na lii nga xam ne moom mooy réewum Ghana. Léegi Côte d'Ivoire mooy deuxième puissance économique au CEDEAO, ndax croissance yi nga xam ne ñu ngi koy def ak infrastructure ñu ngi koy nas. Te réewum Sénégal soriwul ci pàcc mi. Foofu la xibaar bi di amee solo. Def naa benn vidéo di wax ne Sénégal bii nga xam ne moom lañ dund de 1960 à 2024 dina wuteeg Sénégal bi nga xam ne mooy tàmbali 2024 ba 2035, horizon 2035. Wax naa leen ne bu njëkk ba, même bu fekkee ne ay capitaine moo fa amoon ak ay coof, bii yoon ay kii la ñuy am, ay lu ñuy wax caviar, mooy jën bi nga xam ne luxe la, moom la Sénégal di am. Ndaxte lu tax? Gaz dinañ ko am, Sangomar offshore, Kayar offshore, te am na benn projet bi nga xam ne acté nañ ko ba pare. Wax naa leen ko, benn projet gazoduc la bi nga xam ne dafay jóge Nigéria ñëw Sénégal, jaar Mauritanie, dem Maroc. Occidentaux yi nga xam ne démb am na ay ndaw yu bëri yi nga xam ne dañoo faatu, ñàkk seen bakkan ci immigration clandestine. Wax naa leen ne àdduna bi nu mu tëgg ak nu muy doxee, réew tugal yi dañuy tëj seen frontière, bëggatuñu benn immigré seen réew. Donald Trump bii nga xam ne nañ moo nar a gagné, nee nañ bu faloo la muy def mooy rapatrier lépp luy clandestin ci réewum Europe. Wilaay war a suuri ndaw Sénégal, yéen da ngeen toog ci réew mi nga xam ne trésor la am, mooy maanaam da ngeen toog ci jamaa dem di yelwaane ci réew yi nga xam ne dëkk yooyu bu ñu amul gaz, amuñu pétrole, du ñu mën a liggéey. Gis ngeen ne Allemagne dafa nekk en récession ndaxte jafe-jafe koom-koom la am. Ñoom ñoo soxla sunu ressources yi nga xam ne am nañ ko. Donc yéen ñëpp boo leen bëggee gàddaay dem uti réew yi nga xam ne ñu ngi tëj seen frontière, yéen ngeen toog ci li nga xam ne trésor inestimable la, mooy maanaam Sénégal am na pétrole, am na gaz, te gaz boobu noonu dafay super ñu de facto lii nga xam ne mooy sunu dund. Tey xam ngeen ne boo gisee yëf yi di traîner, mooy maanaam ñuy kii di njiitu réew mi nekk ci logique am ne dafay pacifier espace public bi, espace politique bi, te mu dialogue ak ñeneen ne wala ñeneen ni ànd ak moom si dialogue bi. La mu waxoon yépp mu ngi koy def, mooy maanaam il est droit dans ses bottes si sàkkuteefam, maanaam libéré détenu politique. Gis nañ ne ay détenu politique yu bëri ñu ngi leen di libéré. Gis nañ ne loi d'amnistie dugal na ko. Déggaat naa sax ñu ne procès Karim Wade dañ koy réviser waat. Donc moom bu fekkee ne opposition nee na dialogue la moom, mooy maanaam lu ëpp solo ci askanu Sénégal, lu ëpp solo ci société civile, lu ëpp solo ci way politique yi, nee nañ àndañoo ak moom. Moom mu ngi ci logique am bi nga xam ne tracé na ko, mooy maanaam fexe ba pacifier aspect bi. Parce que lu tax dama leen ne lii waral pousse élection yeeg yëpp, parce que ñoom xam nañ ne Sénégal bii nga xam ne moom la ñu doon dund depuis 1960 ba 2024 dina uteeg Sénégal bii nar a ñëw. Loolu moo tax ba mbiri tey yëf yi ñu indi pëcc xoo bii nii, ndaxte am na ñi nga xam ne peut-être moom doyal na, mais am na ñi nga xam ne dañoo nekk ci ginnaawam, bëgguñoo won ginnaaw lii nga xam ne moo nar a ñëw, parce que moo nar a dàq foofu. Donc yéen ndaw yi, wilaay war a suuri, toog leen ci réew mi, des leen ci réew mi. Ëllëgu Sénégal dina changer, dina changer par A ou par B, parce que li fiy ñëw, maanaam askanu Sénégal egg na ci benn niveau de maturité bi nga xam ne yaakaar naa ne dina jafeti ab njiitum réew di fi def naka sulu noonu. Donc bàyyi leen di jël gaal yi, di rey seen bopp, di yàq seen avenir. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, dina ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.